Dama jabet ba pare, sama biir bi dafa am kyste te dama jabet.
Da ngaa jabet am kyste.
Waaw.
Boole kook ñu dagg benn tànk bi tey waaj beneen bi.
Waaw.
Lan la lay def nga tiim sa tànk di metti, sax yi di jaabante? Wax dëgg Yàlla, ñàkk gu tar, amoo loo fajoo en tant que doomu aadama, lan la lay def?
Yàlla mooy tege nattu, moo ma ko teg parce que li tax mayuma doom moo tax mu teg ma lii. Mais nit mën naa ñàkk doom tekki, parce que tey jii doomu jàmbur mën naa ñëw defal ma loo xam ne nii mën na ma am doom sax du ma ko defal.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Alhamdulilah, ñu ngi dellu santaat Yàlla suñu borom, tey sant ami internet yi nga xamante ni keroog bi ñu dugalee sunu vidéo yaay, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo ci réagir. Lu tolloog ñetti nit yoo xamante ni kenn ku nekk jaayante na ak Yàlla 200 000 francs jàppale ko sunu yaay. Ba keroog bi ñu defee live bi ci la lépp lu jëm ci opération bi mat. Waaye moom tawatam yamul rek ci tànk bi, waaye daf cee boole li nga xamante ni moom mooy biir bi dafa neewi ba gonflé, boole kook kanam gi di neewi, boole kook yeneen feebar yoo xamante ni mu ngi ci moom. Ginnaaw bi nga xamante ni nag defal nañ ko opération bi, amputé tànk bi ci lu tolloog 5 fanu hospitalisation ak lépp lu jëm ci opération bi, mi ngi tolloon ci 750 000. Waaye li tax moom tànkam opération am gën a metti mooy ginnaaw biñ ko defalee opération bi ba pare, dafa des yeneen feebar yoo xam ni dañ ko war a traité. Muy dafa amee li nga xamante ni moom mooy cardiaque. Médecin bi ni ma il faut que nga bàyyiwaat fi benn xéewal lu tolloog 200 000 francs ngir ñu defal ko ci ay analyse ak ay scanner ngir mën a trouver lan moo nekk ci biir bi. Bi ñu defee analyse yi ak scanner yi, mbooleem résultat lu mu génne dafa wone ni maanaam dafa amee maanaam cardiaque. Cardiaque boobu noonu nag, comme moom fi mu dëkk dafa sori, muy fële ca diwaanu ginnaaw Pire, boo rombee fi nga xamante ni mooy Fass Jaksaaw dem Bégal. Waaw, dëkk bi mi ngi tudd Bégal. Wax dëgg Yàlla, di sant bu baax ñi nga xamante ne ñoo bégal sunu yaay ba tàqale kook fitna bi nga xamante ni mi ngi ko doon dund. Waaye ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax. Ginnaaw si gis nga génn na li nga xamante ni mooy hôpital, dafa desaat nag léegi suivre traitement yi, mooy dem 5 fan yu nekk yóbbu ko ca clinique ba ngir mu def li nga xamante ni moom mooy pansement ba keroog plaie bi di muuru. Su ko defee nag ñu continuer suivre li nga xamante ni mooy traitement bu jëm ci wàllu xol bi, nan la ñuy def ba arrêté ni nga xam ne noonu lay gonfler biir bi, di gonfler kanam gi. Loolu mooy sunu phase supérieure. Waaye beneen bi nga xamante ni soxla noonu ko dëgg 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 mooy gis ngeen pour déplacer ko yombul.
Ndax gis ngeen biñ ko jëlee hôpital, coono bi ñu daj, bi ñu koy wàccee fii ci kër gi tamit beneen coono bu ñu daj. Kon ñoo ngi sàkku ci képp koo xamante ni sunu borom baaxal na ko te mu mën a jàppale ñu ci fauteuil roulant wala njëgu fauteuil roulant, na ko def ci lu mu gën a gaaw ngir sunu yaay déplacement mën a yomb, ndax soxla na yeneen aajoy doomu aadama. Waaye nag il faut que bu ñu amul fauteuil roulant pour déplacer ko du yomb. Te man daanaka la Yàlla xam doy na, sama jëmm ji daa tawat, dama forcé nii rek ñëw, waaye la Yàlla xam doy na. Moo tax maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ne yéen seetaan vidéo bi, li laay war a suul yi, ngeen jàppale ñu ci lu mu gën a gaaw li nga xamante ne moom mooy fauteuil roulant ngir déplacement mi gën a mën a yomb. Ndax léeg-léeg ñu koy déplacer sax ci biir kër gi, ndax xam ngeen ni bu yàggee tëdd ci matelas bi du déplacé wu, mën na ko dem ba indil ay góom yoo xamante ni mën na ko fitnaal, te déplacé ko di ko yëkkati day metti de trop, te moom tamit day bëgg di génn ci biti di aéré di noyyi beneen air, mais bu tëjoo ci biir néeg bi rek mën na ko yokkal yeneen fitna. Yéen a ci jàppoon ba mu yegg si fii, am naa xel mu dal ci ni di ngeen ci jàppaat ba ñu am ci ndam, ba mbooleem tawat bu koy fitnaal génn ci moom, ba mbooleem yéene bu ñu am ci moom sunu borom mottali ko. Maa ngi sàkku ci yéen ñi seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax ngeen jàpp ci lu mu gën a gaaw. Mu mel ni waxloo ko sax day metti, ndax ni nga ko déggee ci oto bi mi ngi ànd ak mettit woo xamante ni mettit wu tar la. Waaye ginnaaw moom bi nga xamante ni dem nañ foofu ca clinique ba, danoo yóbbaale woon sunu maman Ndumbe. Maman Ndumbe gis ngeen ko noonu, moom tamit mi ngi tane, ndax léegi sax mu ngi forcé di dox ak li nga xamante ni moom mooy doxukaay boobu nga xam ni moom lay yor. Wax dëgg Yàlla, bi ñu demee këram moom moo génnal boppam dugg ci oto bi, ñu daal di ànd ak moom ba hôpital. Biñ ko fajee ba pare tamit moom moo jàppaat génnaat, ñu jàppale ko mu daal di ñëwaat duggaat ci oto bi. Wax dëgg Yàlla, maman Ndumbe tamit ñaanal na sunu yaay ñaan yoo xamante ni fu ko waay nattu weesu na ko, ndax moom xam na ni moom lu mu gàtt gàtt moo ko tane. Ginnaaw si loolu nag sant nañ bu baax képp koo xamante ni yaa ngi si TikTok bi, képp koo xamante ni yaa ngi si Facebook bi, képp koo xamante ni yaa ngi si YouTube bi, te jàppaleel ñu sunu yaay ji. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay, te ngeen continuer jàppale ko, ndax traitement yi dafa metti, pansement yi daa metti. Saay su nekk man dinaa volontaire taal sama oto ñëw yóbbu ko hôpital, waaye war na leneen ak leneen loo xamante ni mu ngi ci wérgu yaramam. Yéen ñi ci jàpp ba yegg si fii daal, Yàlla na leen Yàlla fay. Yaay booy, lan ngay ñaanal ñi nga xam ni ñoo la jàppale te Yàlla rek tax?
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, may leen wér ak wér la, may ko mboolem jullit. Kontaan naa si ñoom, ndax ma nañ maa seetaan, surtout yow ak ñi nga àndal. Yéen a ngi sonn si man, di ma yëkkati, di ma tëral, ñëw ba bégal fi mu nekk ni mu soree, village boo xam ne sore na, ngeen ñëw jël si ma, toog waxtaan ak man, dalal sama xel, di dalal sama xel, sama dara manqué wul. Waaw, maa ngi nii, aw ma doom, aw ma dara. Benn doom bu jigéen laa yor, sama jëkkër moo ko am ak aaw, may ma ko, tudde ma ko, may ma ko. Maa ngi nii, sama wàllu dund metti na. Sama néeg boo demoon tey sa lal ma nga yëkkati ko nii, wóor na sëñ Babacar Si ay morsa nga si fekk ak i daggati mat laa. Néeg bi bu nawetee day senn, buy taw fu nekk dama fay teg pot wala ay bool. Sama ci am yi bëgg nañ ko mais amuñu ko, yéene nañ ma ko torop, parce que sama jëkkër gaañoo ñoo ma jox néeg bi ma dëkk si. Waaw, bu jabaram ñëwee fi nekk damay génn dem ut fu ma nekk ba jabaram dem ma ñëwaat si kër gi. Kontaan naa man daal, lu ma waaye mën a jàppale na ma ko jàppale, xeebu ma dërëm, xeebu ma ñaar dërëm. Lu ma waaye mën a jàppale sa xol yéene ma ko rek nga dimbale ma ko ngir.
Ñoo ko déggandoo Baye Aliou, dégg nga sunu yaay nee na lu ma waay mën a jàppale na ma ko jàppale te Yàlla rek tax, te xam ni moom sunu yaay nee na xeebul dërëm, yéemul 200, yéemul dara. Loolee tax nag ndax dañ koy yóbbu hôpital, indi ko bàyyi ko ci kër gi, di jaajëfal borom kër gi, mbokkam yi nga xamante ni ñoo am cofeel ak mbégte ak yéene dalal ko ci seen kër, ndax su leen neexoon ñu ne non, comme moom amul ñaari tànk ñun duñ ko mën a defal dara.
Nii papa moom mooy sama borom kër, moom lañ ma may. Dafa luyee fii. Démb bi may wax fu ma nekk, mu ne ma ñëwoon nekk sama kër, ñaar néeg yi moom jabaram ci kese la fi am. Tamit moor ku baax la, ku ma yërëm. Sama meew may naan moo ma koy jëndal, sama suukar damay jëndal, lu ma bëgg pomme, banaana, lu ma bëgg mu jënd ñëw tegal ma maa am.
Dafa liggéey, nekku fi, jabaram moo nekk ni Joor la tudd. Ku baax la, ku ma yërëm.
Wallaay ndeysaan, Baye Aliou, sëñ Mor ku baax la, ku ko yërëm. Wane na ko soxnaam si di Joor tamit, wane na ni ku baax la te yëg nañ ko ci moom. Ginnaaw bi ñu ko gisee rek ni mu ñu teeroo, accueillir ñu, dalal ñu, te ki nga bëgg rek ngay teeru, teral ko, teg ko foo xamante ni da ngay wàcc sa lal jox ko. Loolee la ñu def. May jaajëfal Mor ak soxnaam si nga xamante ni moo di Joor, ndax dañuy yóbbu sunu yaay hôpital bàyyi koog loxoy kese? Déedéet, dañuy yëkkati 20,000 yi teg ko ci loxoom ni ko yaay loo bëgg, wool benn xale, wool Joor, ni ko Joor kaay jëndal ma lii. Saa bu jeexee nga woowaat ñu, ñu dalal sa xel ba keroog ñuy tàqalikoog yow. Te ñaan nañ Yàlla bu ñuy tàqalikoog yow, Yàlla na sa wér gi dellusiwaat ba abadan, nga wér ba ni cocc. Li nga li la li sunu borom jël ci yow nag, Yàlla na Yàlla remplacer la ko ab dund, remplacer la ko tawféex, remplacer la ko jàmm ak sutura, remplacer ko soppi sa dund ba li ñu amal Mama Ndumbe, Yàlla suñu borom defal ñu lu kawe sunu njort, ñu amal la ko foofee ca dëkk boobu. Mooy sunu yéene, waaye ñi ngi woote ba tey wallu, di woote ndimbal, na ci ñëpp jàpp ngir ñu gën a taxawu sunu yaay te Yàlla rek tax. Ma ne képp ku sant seen tey, sa yaay a ngi nii toog, yaa Adama ana nga, sa yaay a ngi nii, Baye As ana nga, sa yaay a ngi nii. Kon képp ku sant seen daal, ma ne seen caali Demba Seen, tey sa yaay moo toog nii tey, ñu yëkkati 20,000 yi teg ko ci sa loxo ngir nga serale ko sa xol te naane ko ndox mu sedd te nangu ndogalub Yàlla, te xam ni sunu borom kum bëgg rek lay teg nattu, donte ni bañul kenn, waaye kum teg nattu rek na nga xam ni bokk nga ci jaam ñim nar a teral.
Ba dee te duma ko am.
Nga ni?
Lii dafa naan naa dund bëri dafa am, ndax keroog maa ngi naan sama doom bi su ma amoon 5000 sax dem si case de santé yi ni ma paasement sama tànk bi. Waaw, lii xalaatuma ko woon si àdduna. Pam ñaa, yal na leen Yàlla fay.
Allahu akbar. Ñu sant Yàlla suñ borom, ndax lii ak sant Yàlla rek la, sant Yàlla gu mat sëkk la. Baye Aliou, ñun bu ñu amul dara war nañoo sant Yàlla bu baax. Keroog benn waay nee na ma: Pap, xanaa yéen li ngeen di tiim ci ay tànk yu doy waar, xanaa yéen du ngeen yéemu? Ma ne ko ñun lii moo ñu yéem, dañuy sant Yàlla rek. Sunu yaay fañ ko fekkoon ba indi ko fii, fañ ko yéenee yóbbu, yàlla nañu koy sunu borom defal ñu mottali ko ak sunu njort. Képp koo xamante ne rek def nga ci sa ñaq, Yàlla boo ko réccu. Képp ku ci tabbal sa ñaq, Yàlla boo ko réccu. Ñett ñi nga xamante ni kenn ku nekk yónnee na ma 200 000 francs, ñoom ñëpp xam nañ seen bopp. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Balaa weer wii di mois de août, balaa ñu koy génn, Yàlla na suñ borom fulal leen ko mu doon ay milliards yu lew, ay milliards yu barkeel. Suñ borom defal leen ci lépp luy ngëneel, te Yàlla bu ci ordonnance génn, Yàlla bu ci xaalisu njaal génn. Yàlla mën na ko, Yàlla am na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Képp ku ma jox sa ñaq ba ma defal la ko ci sunu yaay ba mu toog fii tey di sant Yàlla bay jooy, xam nga ni foo mënti nekk sa xol dina sedd. Yàlla na leen Yàlla fay.